Ci ñoo fekk Liss da ngaa def loo xam ne te presse da doon xëy di wax ne Liss Ndiago dafa maîtriser Ada Fass et puis signature bi lan la.
Non, lu loolu lamb loolu signature la bàyyi ko quoi. Waaw, maa ngi entraîné, maa ngi waajal lu nekk sama kanam quoi. Pour moom lu ñu def passé passé quoi, jarul ñu di wax.
Ba Liss la ñuy gis.
Waaw, lii bu bees sàq rek. Waaw.
Li jaaxal ñëpp ci Liss ci communication, ci xeex, macha Allah. Liss dafa màggat, mais li muy dajal di ko bari coow, mais Liss fexe na maîtriser ko, lan la?
Waaw, mooy yoon, mooy li ma la ñun nañ Dakar quoi. Waaw, te xam naa ne Dakar neex na. Waaw, nee naa combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi.
War ñibbi.
Waaw, wan ñibbi.
Ah, moom nee na moom Dakar.
Combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi.
Moom nee na moom Dakar.
Xam nga la wan ñibbi.
War ñibbi mooy lan?
Waaw, mooy wan mooy dem.
Lan?
Wan ñibbi.
Ah, duru daal.
Waaw, wan ñibbi.
Mais ah, nee na duru daal la am
Da nga naan wan ñibbi, wan ñibbi.
ñoo ko am.
Waaw, anglais bi muy compté muy commencé.
War.
Wan ñibbi.
Kon war na ko ñibbi.
Da nga naan wan ñibbi.
Ñoo ko fa am.
Noonu la demee.
Ñoo ko fa am. Bëgg ko dóor mu daanu.
Ñoo ko fa am. Rek incha Allah.
Gis nga Ada Fass ci diggante ak Lac de Guiers li mu ma def tey.
Waaw, yow baa bi sifflé rek wan ñibbi la, dégg nga waaw.
War ñibbi lay wax, nee na war ñibbi mooy dóor mu daanu de.
Waaw, wan ñibbi.
Waaw, loolu ndax dana yomb li tax daanu liggéey.
Wan ñibbi la def fa laa yem.
Mais keroog signature ba demoon nañu mais wax naa ko loolu, wax mu ne passé na, mais li jaaxal ñëpp mooy Ada ni tàngoor bi mel, xadar bi nga maîtriser ko.
Dama ne la signature bi passé na, passé na quoi, maa ngi nekk sama kanam. Voilà, lu nekk ci ginnaaw après xam nga.
Li nekk sa kanam lan la?
Voilà, muy combat bi maa ngi entraîné, maa ngi waajal.
War ñibbi.
Waaw, mais ay waxu signature yooyu passé na quoi, te wan ñibbi la, wax naa la ko. Waaw, anglais bi muy compté fan lay commencé wan.
Wan ci ko quoi.
Wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Waa tey li nga xam ne tey jii dal na ci Marème Naar tey muy ndox tey Marème Naar ku ne xam ne ay jege su soppe la, lan nga koy wax, ñu koy ñaan parce que actuellement mandat dépôt am na, xam naa bi ko yëgee sa xol naqar yéenoo kenn ko bi ko yëgee loolu def yow.
Waaw, lu ko yëgee tamit mooy maanaam triste rek ci man. Waaw, parce que tey jii, waaw, mooy li ma la wax rek, du loo xam ne tamit gënal nañu wala tam loo xam ne tamit gars yi nit ñi yéene nañ ko ko. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla taxaw ko bu baax, defal ko jàmm. Waaw, ak tamit ku si mel ni suñu kii, suñu mbokku mbër yi, bébé Talfa ak Ada Fass Junior, di leen ñaanal tamit Yàlla taxaw leen baax. Doo amul lamb tamit nañ leen taxaw, jàppale leen bu baax quoi. Ay xale lañ tamit, ay avenir lañ, te amuñu lu dul lamb quoi. Waaw, di ñaanal Marème Naar tamit Yàlla gën ko taxaw, ak ñu nekk si jël bi ñëpp ñëpp. Waaw, dama leen ne si open presse bi
Non nag faaw ñu ñëw ci moom parce que dafay champion bu am cër ci làmb.
Waaw.
Boo fi ñëwee tey faaw ñu laaj bi am na ku ma dee itam ci diggante Awa Balde ay loko lan la?
Foo la xam nga Awa Baldé.
Awa Balde. Ama Balde ci waaw.
Ama Baldé. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, parce que ñun moom mbër amul lu ay mbokk moom mbërëm quoi, te lépp lu dal si benn mbër jàppale ñëpp la dal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal take tamit Yàlla suñu ko may ko ndam. Aja noonu la mel.